Sénégal xamuñu ko. Loolu nag lañ bëgg a lawal sunum réew, ñu am droit di def seen i mariage, di am droit di def seen i marche ci mbedd mi, di comme ni ñu koy defee Europe, ay Canada, réew yi ŋànk nguur jigéen, muy France ak Canada ak États-Unis ak Angleterre, comme nañ ko fay defee lañ bëgg mu am Sénégal. Du fi amee. Ñun suñu réew du ñu may benn góor jigéen bu fi jaar di fësal sa ngóor jigéen. La ñuy def ca kër yi nag, parce que dégg naa benn journaliste ba naan dañuy dugg dans les culottes des gens. Kan moo dugg ci culotte kenn ak intimité kenn? Ñun ku fësalul ci mbedd mi, suñu yoon newul ci li ngay def, suñu yoon nekkul ci ku nekk ci néeg di def lu mu ko neex, mais dañ ne kenn du ko fësal ci mbedd mi di yàq suñu askan. Loolu lañ wax. Kon buñ jaawale wax ji, li ñu wax lu leer naññ la: ngóor jigéen du law Sénégal. Góor jigéen bu fi taxaw di taxawaalu ci mbedd yi di fësal sa ngóor jigéen, dinañ tàllal sa nunara. Li ñu wax noonu duñ ci dellu ginnaaw. Donc maintenant nag, aujourd'hui, le vrai problème mooy Macky Sall, il a essayé avec les députés, ça n'a pas marché. Mu essayé ak Ahmed Khalifa Niass, mu wër ci plateau yu bari di ñu jéem a attaqué. Il a été ridiculisé à Walfadjri, moom it mu arrêté. Bi mu paree ci loolu, mu daal di jël ki nga xam ni moom mooy Lamine Sall, muy wëndeelu ci plateau yi pour attaquer Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que plan bi luñ ci yëkkati rek mu daanu. C'est-à-dire que Ànd Sàmm Jikko Yi, ñi ko songagun yépp danoo ñàkk.
Problème boobu sax laa bëgg daam ñu leeral. Da ngeen am Ànd Sàmm Jikko Yi ak imam Lamine Sall, lan mooy seen problème yéen ñaar?
Waaw, xam nga imam Lamine Sall d'abord, man dama koo xam, pas xam ko nii man ak moom, mais xam fi mu bokk, parce que man Louga laa jànge, lycée Malick Sall bu Louga laa amee bac. Kër gi ma doon jànge, sama tuteur ak ñoom seen kër matul 200 mètres, benn mbedd la, boo lemee yaa ngi seen biir kër. Bu ma taxawee ci mbedd bi, mën nañoo takk samay bët ma dugg seen biir kër. Kon xam naa leen. Mu bokk ci famille bu baax, sëñ Abbas Sall. Sëñ Abbas lu ne liggéeyal na ko diine, xaafisu alxuraan, tàggat boroomi xam-xam, teg leen ci siraatal mustaqim, def lu ne Louga. Sëñ Abbas Sall, waa Louga dañ ko jox cër, waa Sénégal jox ko cër, waa àdduna bi yépp yi ko xam jox ko cër. Loolu kenn werantewu ko. Waaye nag bokk ci kër gu baax taxul nga nekk nit ku baax. Lamine Sall du dara, lii mooy dëgg. Bokk ci ku sëñ Abbas Sall meññ, ngay taxaw di défendre góor jigéen, non, lu extraordinaire gi noonu. Sëñ Abbas Sall fa mu tëdd, xam naa ne xolam jeex na, parce que yow nga bokk ci kër gu toll noonu. Ci rassemblement bi ñu génn, doom baayam ñëw na fa jël parole, wax wax ju rafet, wax ne ñoom waa kër gi ñu ngi taxaw ci ñi nga xam ñoom ñooy xeex ngóor jigéen, parce que ngóor jigéen warta law Sénégal. Moom Lamine Sall bëgg lu neex Macky Sall ak lobby yi certainement yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, parce que ñoom ñëpp day am ñuy nekk seen ginnaaw di leen waxloo, muy dem di wër ci télé yi di mel ni koy xeex, dem 2STV wax fa waxi dof, ñëwaat fii Walfadjri la même chose, ba mu jural ko lim ko jural. Lan moo ko fi jar ci sëtu ci doom sëñ Abbas? Loolu garaaw a garaaw la. Doom sëñ Abbas Sall war ta fes ci loolu. Moom lu mu war a fes mooy kuy defar jikko yi. Moom ci Ànd Sàmm Jikko Yi la waroon nañoo bokk, bu fekkente ni jëwul waajuram. Mais taxaw di défendre que góor jigéen kenn terewu ko ci alxuraan, te ñépp gis ni ngóor jigéen rek la yàlla mbugalagun te demaguñ bés penc, ci bëggal bu leer bu kenn dul werante. Mais loolu c'est extrêmement grave ab kilifa di ko def boo xam dafa bokk ci kër gu baax. Loolu Lamine Sall di def, mi ngi koy def depuis ñu sentir ne Ahmed Khalifa Niass réussirul mission bi, ñuy seet peut-être ku gën a ku tane. Mais moom Lamine Sall, bi ñu génnee Imam Ndaw, moom Lamine Sall moo taxaw ne kenn waru ko woon génne. Loolu sénégalais dañ koy fàtte. Lamine Sall mii moo taxaw ñu génne Imam Ndaw ci kaso bi, bi ñu ko jiiñee ni terroriste la, justice setal Imam Alioune Ndaw. Moom Lamine Sall taxaw ni Imam Ndaw waruñu ko woon génne kaso bi. Kooku mooy Lamine Sall, bu ko nit ñi fàtte. Lamine Sall ci intérêt lay wax. Da doon nag jéem a nërmeelal Ànd Sàmm Jikko Yi, far nërmeelu moom ci boppam. Xamul tax dafa dugg ci loo xam ni kenn du ko laal, mooy di jéem a féewale ñaari diine yu nekk Sénégal. Ko kenn du ko fi nangoo, parce que ñun diine chrétien ak diine islam dañoo mas a nekk ci jàmm. Li lay wax ne man xeeb naa xam-xamam mooy nan lay xalaate ni ñun danoo ànd ak ñoo xam ne gëmuñu yàlla ak di considérer. Man wax ji mu wax ñiw ma ko waxaat.
Parce que wax ji dafa ñaaw ñaaw boo xam ne man ñëw ma ko waxaat te duma ko waxaat. Mais li ma leer mooy moom am na lu mu umpale. Gis nga le pacte de Médine, lu nit ñàkk-ñàkk xam-xam xam ni jullit yi la woon ak catholique yi ak juif yi, ñu àndandoo ñoom ñetti communauté yi, daane nañ àndandoo, ku ci nekk nekk sa diine, mais bu ñu bëggee jaay doole ab ennemi su ñëwee, nañ àndandoo ñun ñett ñëpp ñu xeex ko, te ñun suñu biir nañ bàyyi ku nekk mu doxal diine. Kon loolu bu dee dani moom doomu soxna la, mu ni kon ab jullit warta ànd ak ab catholique di xeex lu mu mën a doon. Kon jàpp naa ne Lamine Sall mérité wul sax ñu koy woowee imaam Lamine Sall. Li ma ko waxee sànq nag, bokk ci kër gu baax taxul a baax. Da doon jéem a yàq ànd sàmm jikko yi far yàqu. Li ko dal nii lu garaaw a garaaw la. Nee nañ section de recherche woo nañ ko, dañ ko war a woo ba noppi yoon def liggéeyam, parce que lu mel nii su doon Dame Mbodj ko wax tey ci kaso bi lay fanaan, parce que lu garaaw a garaaw la, parce que lu mën a andi yee, lu mën a yee fitna ci réew mi, kenn waru ko fi indi. Maa ngi nag rafetlu taxawaayu jàngu bi, parce que wax dëgg yàlla attitude bu responsable lañ am. Seeni xol jógoon nañ ci information yi ñu am, waaye dalal nañ leen, te loolu rafet la, parce que Sénégal kenn mënu fee yee fitna ci ñaari diine yi fi nekk, muy diine chrétien ak diine islam. Dañuy bokk ay sëg di sëy seen biir, am jàmm, di xaritoo, di bokk ci këru liggéeykaay yi di liggéey, di dem lente, di dikk lente. Bu tabaski jotee musulman yi teral ñee, bu Pâques jotee catholique également teral musulman yi. Lii moo am Sénégal, te ñun loolu la ñu sant suñu diine. Ki nekkul sa diine yow dangaa war di ko teral ci lépp loo xam ne yaa ngi koy def, di ko won ne ko yow sa diine lu baax la. Man loolu dama cee am histoire. Man Dame Mbodj, ñi jàngalee ndoog man à Oussouye xam nañ loolu. Man bi ma demee États-Unis ñu ne ma sa àdduna lu la ci gën a neex, bi ma ko waxee ki ma àndal ne ma waa li la gën a neex moom jar na mu gën a neex, parce que damaa nekk ca Oussouye di jàngale, am sama xarit, sama élève boo xam ne daf ma jege woon, ndax moo doon sama meilleur élève ci lycée bi, di doon ñëw sama kër tout le temps. Mais ma gis muy feebar tout le temps. Ma ne ko lan la? Mu ne ma ni mi moom ceeb daf ko xaw a allergique te li mu koy lekk dafa bëri. Ma ne ko léegi, te moo amul ay moyens, mi ngi dëkkoon ci benn village. Ma ne ko léegi na nga ñëw ma bool la ci popotu jàngalekat yi, maanaam li ñuy cotiser man ma cotiser ko muy lekk ci ñun, te pourtant bokkuñu diine. Muy ñëw kër ga, ñi ma jàngandoog man ñi ngi may seetaan, sañ maa wax lu ñuy wetti, man samay wax du ma wër-wëral te du ma inventé. Ñu ànd man ak moom ci kër gi, muy ñëw heure añ di añ, heure reer di reer. Ma gis ne effectivement feebar bi bàyyi na ko. Bu feebaree ma jox ko mu nekk, ñëpp xam ne man mooy sama élève bi ma gën a jege. Bu doon jigéen sax nit ñi mën caa xalaat leneen, mais comme góor la ma sant yàlla. Bu feebaree ma jënd ordonnance, buy dem seen village ma jox ko paas, mu toog ba mu nekk mu ñëw ne ma monsieur dama la soxla. Ma ñëw toog ak moom, ma monsieur man dama bëgg a tuub, ndaxte diine islam diine ju baax la, parce que xaw ma woon ni yow bokkuñu dara nga mën a àgg ak man fii. Man xam naa ne diine islam lu baax la. Kon loolu la ñu sant, nga ne yow waroo wax ak kenn koo xam ne bokku leen diine. Kon imaam Lamine Sall juum na, dafa juum. Ku juum nag dañ koy wax dëgg, tegaat ko ci yoon wi, na ko nit ñi wax dëgg mu tuub, comme ne ko sunu mbokk catholique yi sàkkoo, parce que dafa tooñ une communauté religieuse boo xam ne ñun ak ñoom dañoo bokk réew mi, te ci jàmm rek lañ fi nekk. Kenn mënta tee sa morom dund li mu bëgg a dund, parce que ku nekk ak diine ji nga xam moom nga gëm. Noonu la àdduna bi mos a doxe, te yàlla subhaanahu wa taala ci boppam loolu la ñu sant ñu doxale noonu. Kon tey jii kooku ma la doon wax mi ngi nii, dem na ba def maîtrise am fii à l'université Dakar, ba bu jógee foofa ca Oussouye ba tey jii yàlla defal na ko, mi ngi am liggéeyam di liggéey, jàmm ne ñooy, te pourtant amul benn problème, te rafetalante doo nga indi loolu. Kon nag jullit leen ko sant mooy rafetalante ak ki nga xam bokk leen diine, loolu mooy dëgg. Kon nag Lamine dafa juum, ku juum da nga koy wax dëgg. Walfadjri nag moom jéggulu na, waaye Walfadjri du ca dara, moom moo dem def njombeem parce que da doon jéem a rey ànd sàmm jikko yi, far musiba dal ko ca.
Te Boo xamante ne imam Alioune Sall.
Lamine.
Imam Lamine Sall mu ngi ŋàññ ànd sàmm jikko yi ak tamit ñi nga xamante ne moom rek moom moo di suñu mbokku catholique yi.
Non, moom dama ne la moom tappalekat la. Imaam fii dañoo may imaam yoo xam ci seen intérêt lañ nekk, moom moomu ci la bokk. Kon lii yëpp moo ko yóbbee boppam. Bokk na ci kër gu baax doyul, da ngay tënku ci la sa waajur nekkoon, tënkuwu ci. Li muy défendre, ku ko dégg da ngay rus. Ab jullit du défendre góor jigéen. Góor jigéen googu maanaam Yàlla dana war a rey, wax wax ju bari. Gis nga fa mu mujjee, parce que ànd sàmm jikko yi, damay wax encore une fois, ko yabu tey ci ñoom, parce que li ñuy def politique lalu ko, li ñuy def dëgg rek moo ko lal, li ñuy def aar sunu askan moo ko lal, du leneen. Dañoo bëgg suñuy doom ak suñuy sët ëllëg bu ñu demee ñu bañ fee nekk di nekk ay góor jigéen. Bu ëllëgee Yàlla di ñu laaj suñu responsabilité. Kon du ñu seetaan ay nit lawal ngóor jigéen ci seeni réew, am nañ ci droit ba koo lawal ci sunum réew, te ñun dañoo ñàkk sunu waa réew. Danoo bëgg a ñàkk sunu askan, ñàkk sunuy tuut tànk, ñàkk sunuy sët, ba ngóor jigéen du law Sénégal. Lii rek lañ bëgg. Kon nag ku bëgg a yàq loolu naan dañuy politique, tappalekat nga, nga doon imaam ak ku mën a doon. Kon nag Lamine Sall lim doon def, Yàlla moo ko weer. Da doon jéem a yàq ànd sàmm jikko yi nga xam ci dëgg lañ nekk. Yàlla won ko ne ko Lamine nekkoo ci dëgg. Kon ànd sàmm jikko yi, ku koy song na nga teey. Politiciens yii nag nga xam ñun dañoo bëgg ñu criminaliser homosexualité, ñu ni du fi amee. Ñun danañ continuer suñu liggéey parce que kenn mënuñu divertir. Coordonnateur Ababacar Mbuub wax na ko mu leer.